الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yéen mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, di leen dalal ci seen jotaay Ummati Ummati, ci rubrique bu ñu jagleel weeru koor di Ramadan Fitness, di ci ànd ak seen soppe ak seen xarit muy fadilatu imam Muhammad Muntaka Sakho ci Staten Island, New York. Ki leen di jottali kàddu gi di seen xarit, seen soppe Papa Baro Jaxate ca Washington DC. Imam, gannaaw bu ñu la nuyoo, ziyaara la comme niñ ko baaxoo def. Dafa mel ni suñu jotaay bi passé ñi ngi doon wax ci lu jëm ci xaswatu Badr. Waxoon ni yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi génnoon nañu ngir dogale alal bi nga xam ne moom la ñu wàccoon Makka, te yéeféeri Xuraysh yi toogoon ci nangu ko woon ci ñoom. Mu mel ni Abu Sufyaan ak ñi mu àndal fexe nañu nuñ ko rawale ba noppi génne armée Xuraysh bi yépp, ñu taxaw ngir faagaagal jullit ñi ba benn jullit dootul desati ci kaw suuf, jaare fa faye leeru islaam. Imam, ñu di la laaj histoire boobule ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Sufyaan nan la mujjee, ak it ndax histoire bi buñ koy nettali ay léeboon lippoon la rek wala am na ci ay jàngat yuñ ci mën a def, yaa imam?
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu tabaraka wa taala an saxaabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala xawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Sëriñ bi, gannaaw buñ la delloo nuyu, Seydi Jaxate, nuyu tamit mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci waxtaan wi bi koor gi tàmbalee ba léegi, di ñu seetaan mbaa di ñu déglu fi mashariqi l ardi wa magharibiha. Ñu ñaan sama borom tabaraka wa taala ni mu ñu dimbale ba ñu woor fan yi jiitu, mu dimbale ñu ba ñu mën a woor fan yi ci desta, mu boole ñu nangul. Dimbale ñu ba ñu mën a dundal weeru koor ni mu ko bëggee. Tey jii nag, jour pour jour, mooy marqué anniversaire u ghazwatu Badrin bi nga xam ne mooy yawmul furqaan, bi nga xam ne ci la Yàlla taqale dëgg ak lu dul dëgg, ci la Yàlla maye lislaam doole ju dul lompañeti, victoire bu dul fayati, ndam lu dul dëñeti. Loolu nag Yàlla nga ko jaarale ci góor yi lislaam yooyu àndoon ak yonent sallallahu alayhi wa sallam, bal Yàlla nga ko jaarale ci yonent mu yóbbaale góoru lislaam yooyu le. Ni nga ko waxee léegi, bi nga xamee ne Abu Sufyaan yëg na ne jullit yi yëg nañu ne caravane ma ngi jaar ba ñu ngi koy wuta intercepté, ci la teggi daldi yónnee Damdam, moom it mu yokku sax yëf ya ba nga xam ne Quraysh lañu amoon yépp lañu dajale ak ñañu amoon yépp.
Quraysh kenn desut, ñoom ñépp ñu génn. Abu Lahab rekk moo fa des ci kilifa ndax ragal, waaye terewul am na ku ko yore loon alal ju bari. Niñ ko nettalee biig, mu ne ko na ko demal te mu jël alal ja. Waaye fan la Abu Lahab di mujj, danañ ko tudd ci mujj guerre bi insha Allahu taala. Bi nga xamee ne ñoom génn nañu, jullit yi seen xaal nan la mel? Xam nga Quraysh wax nañ leen jamono yi ñuy génn dañu fekk ñu ngi am ak ay wu jeexagul ak Banu Bakr. Waaye seytaane comme moom du dox jàmm, te fu mu gisee ñuy xeex jàmm moo ka jiite. Mu taxaw melow kenn ci kilifaay Banu Bakr ibn Abd Manat, ñu ne Suraqatu bnu Malik al Mudliji, pour garantir leen, wax leen ne leen dara lu leen naqadi seen gannaaw. Wax nañ sax ne laaye ji nga xam ne Yàlla nga koy tudd ci Suratul Anfal, looloy sababam wala loolu lay wane. Wa id zayyana lahum sheytaanu acmaalahum wa qaala laa gaaliba lakum alyawma min annaas wa inni jaarun lakum. Waaye ba ñu yeggee, mel na ni génn na ca lam waxoon. Falamma taraat alfi'ataani nakasa ala aqibayhi wa qaala inni bari'un minkum inni ara ma la taraw. Ndax la mu gis ñoom mënuñ ko gis, te pourtant am na sax ñu ko gis ci ñoom, dañ ci xam dara ci kanam. Ndeysaan, jullit yi nag bi ñuy génn Medina, wax nañ ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam 8 fan ci weeru koor la génn. Am na sax ñu wax 12 fan. Ma nga sant Sayyiduna Abdullahi ibn Ummi Maktum mu yoral ko jàkk ji, nekk ilimaan ji. Ma nga bàyyi Abu Lubabata mu yore administration Médine. Xam nga yonantu aspect yépp la boole woon te moo ci mën. Waaw, moo tax góor ga naka la tuddati, ki bind The Hundreds, Michael Hart. Michael Hart li muy nekk nekk chrétien, mënul woon def ku dul yonentu Yàlla Muhammad ci tête de liste, parce que lu mu xamal Isa ci cellte, xamal na ko yonentu bi ci digganteem ak Yàlla, ci digganteem ak Yàlla. Waaye li mu xamul mooy bu Isa doon baay, ban façon baay lay doon, te baay yi mu xam yépp yonentoo ci gën. Bu Isa doon jëkkër, ban façon jëkkër lay doon, te jëkkër yi mu xam yépp yonentoo ci gën. Bu Isa yore woon état, ban façon chef d'état lay doon, te ñi yore gum état yépp yonente ci gën a màndu, gën ci jubal, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax du nekk man du mukk mu teg keneen ci kawam. Xam nga kooku ko honnête la. Yonentu bàyyee Abu Lubabata idaratu Madina, alqiyaada al amma, muy généralu guerre bi, drapeau ba mu jox ko Mus'ab ibnu Umayr al abd al ubaytari wala al abdari al qurashi. Ne ñu drapeau bu weex la woon, am ñu naan drapeau bu ñuul la woon wala drapeau bu weex la woon, waaye drapeau yi duñu woon benn. Drapeau al qiyaada al amma moom la jox Mus'ab. Léegi nag muhajirin yi mu defal leen seen katiba, jox drapeau bu Seydina Ali ibn Abi Talib. Lansaar mu defal leen katiba, seen drapeau Saad ibn Muaad yore ko. Ci ndey jooru armée bi daa fa fekk Zubayr ibn al-Awam, ci càmmoñu armée bi Miqdaad ibn Amr, ndax ñoom ñaar ñoom rekk amoon fas.
Ci armée jullit yi ñaari fas kese lañu amoon. Bu ko defee ci saaqa armée bi mu def fa Qays ibn Abi Sa'sahat. Moom nag moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam alqiyaada al amma nekk ci loxo, maanaam daanul nekk koo xam ne dafay yebal nit ñi ciw ay ba pare des ca ginnaaw di leen xaar. Déedéet. Ba ñu laajee Sidna Ali ibn Abi Talib kana gënoon a ñeme ci yéen bu ngeen nekkaan ci guerre, mu ne ki la gën a jege position Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam njàmbaaram dafa daan wàlle alayhi salaatu wassalaam. Bi ñuy dem nag, xam nga jóguñu woon pour xare ji. Wax nañ ne sax yonent bi muy génn Medina waxul ñu bëri fan la jëm. Après ci biir biñ génnee nag ci la waxtaan ak ñoom, parce que xam na ne am na ay naafeq yu fa nekk te mën nañu indi problème ci plan bi. Ala kulli xaalin génnul woon pour xare, dafa génnoon pour intercepter. 70 gëlëm rekk lañu am. Xam nga 313, 70 gëlëm, ñaari fas rekk lañu am, bu Zubayr ak bu Miqdaat niñ leen tuddee léegi. Bi ñuy dem, ñett ñu nekk dañuy awante gëlëm, ñett ñu nekk dañuy awante gëlëm, ni ko Abdullah ibn Mas'ud nettalee. Abu Lubaba ak Ali ibn Abi Talib, ñoom ñoo yonantu sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokkoon gëlëm. Ñuy waxtaan, ñu ne ko ñun nahnu namshi ank, mënuñu la seetaan ngay dox, ñoo la doxal, yow nga war gëlëm gi. Yonantu ne leen ma antuma bi aqwa minni wala ana bi aghna anil ajri minkuma. Seetal boobu, ëpp leen ma kàttanu dox yéen ñaar ñi le, te gënu leen ma soxla yool, gënu leen ma soxla yoolu Yàlla, kon bàyyi leen ma rek ñu awante. Ndeysaan yonante ngi ci yoonu Medina wi, jóge na Medina mel ni kuy dem Makka, romb na Aqiq, romb na Dhul Xulayfa, romb na Ulaatul Jeysh, romb na Turbaan, romb na Xamiisul Xamaam, romb na Suxiratul Yamaam, romb na Sayyaala, romb na Fajj Rawxa. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam romb na Sajsaj, romb na mooy biiru Rawxa. Yonentu sallallahu ba mu yegg Munsaraf la bàyyi Makka ci càmmoñ, jublu ndeyjoor wàllu Naziya, mel ni jëm Badr. Ba ñu yeggee waadi Ruxqaan, muy waadi boo xam ne ma nga ca diggante Naziya ak Midyaqu Safra. Noonu la ñuy dem ba jege xariyatu Safra. Xabaaru génnu Quraysh nag jot leen. Kama axrajaka rabbuka min baytika bilxaq wa inna fariqan min almuminina la kaarihun yujadilunaka fi min almuminina la kaarihun yujadilunaka fi lxaqi ba'dama tabayyan. Waaw, ndeysaan am ñu ragal nag, ka annama yusaaquuna ila almawti wa hum yanzurun wa id ya'idukum allahu ihda taifa. Booba ñoom xam nañ ne yëf yi Abu Sufyan yegg na Dul Xulayfa, yegg na fa ba yegg na Juxfa, pardon, ba yónnee Makka ne moom àgg na, njëgg mi raw na, kon nañu dëpp. Waaye waa Makka nanguwuñu dëpp. Yonentu bi it sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mook jullit yi xam nañ ne waa Makka ña ngay ñëw ak seen armée, te yonentu Yàlla dig na ko benn ci ñaari kuréel yi, moo xam njëgg mi la walla armée ba nga xam ne ñoo génn pour défendre si njëgg mi ak pour xeex ak jullit yi. Ba ñu xamee ne njëgg mi raw nañu it, taxut ñu dëpp, dañoo wax ne dañuy dem pour wanew ni ko ndeysaan saay-saay bi waxee, muy Abu Jahl alayhi laanatullahi tabaraka wa taala. Ah, Yonentu nag sallallahu alayhi wa sallam mook lansaar ca bayatul aqaba la ñu waxante mooy aarante gi biir Madina la. Fa ida wasalta ilayna fa anta fi zimmatina namnauka mimma namnau minhu abnaana wa nisaana. Yonentu xam ne fokk nag ñu waxtaan. Mu ne lu ngeen wax? Seydina Abubakar jóg wax, mu ne ko dégg naa la, yal na la Yàlla fay. Seydina Omar jóg wax, foo ñu jëmale rek ñu dem. Mu ne ko dégg naa la. Waaye du ñoom la bëgg ñu wax, donte ñoom seen wax am na solo, waaye moom xam na ne ñile amuñu problème. Miqdaad ibnul Aswad ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam: imdu lima araka Allah fa nahnu maak. Wëyal def li la Yàlla wax ak lim la won, ñu ngi ànd ak yow. Wallahi la naqulu laka kama qalat banu israila li Musa. La banu Israil waxoon Musa ne ko: idhab anta wa rabbuka fa qaatila, demal yaag sa borom ngeen xeex, inna hahuna qaaiduna, fii la ñuy jëkk. Ñun duñ la wax lool, dañ naan la demal yaag sa borom nga xeex, ngeen xeex, inna maakuma muqatiluna, ñu ngi ànd ak yéen di xeex ak képp koo xam ne yéen a ngi xeex ak moom. Mu ne ko maa ngi lay waatal ci ki la yónni ci dëgg, law sirta bina ila birkil ximaadi la jaaladna maak, la jaalatna maak min dunihi xata tabluga. Su fekkoon ne nar nga ñëw yóbbu ca birkul ximaad, di birkul ximaad du bërëb bu sori, moom lañ daan saddee sori, ñu ànd ak yow. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam xam na ne Miqdaad li mu wax dëgg la, waaye ci muhajirin yi la bokk. Mu ne ashiru alayya ayyuha nnas. Xool al ansar, Saad ibnu Muaad ne ko wallahi la ka annaka turiduna ya rasulallah, dafa mel ni ñun nga bëgg a déglu, ñun nga bëgg a dégg. Yonentu ne ko yéen tigi laa bëgg a dégg. Mu ne ko yonentu, ñun gëm nañ la, dëggal la, seede ne li nga indi mooy dëgg, jox nañ la ci loolu suñuy kóllëre ak suñuy mawathiq, ne la loo wax ñu dégg, boo waxee ba noppi ñu topp. Kon nag famdi ya rasulallah, wéyal li ma arata ci li nga bëgg, fa nahnu maaka, ñu ngi ànd ak yow. Wallahi maa ngi lay waatal ci Yàlla mi la yónni ci dëgg, soo ñu waxoon ñu xuus géej gi ànd ak yow, ñu xuus géej gi, kenn ci ñun du des. Wallahi duñ bañ mukk dajeek ab noon boo xam ne ñëw na ngir dajeek yow. Noon bu war a taxaw ci sa kanam rek, pare nañ pour dajeek moom. Maa ngi lay wax ne ñun de ñu mën a muñ leen ci xare, waaye ñu dëggu lañ ci daje. Demal waxal ñu loo bëgg rek, laalla Allahu yurika minna ma taqirru bihi aynuk. Xëy na Yàlla dana la won ci ñun lu dana seddal sa xol. Fa sir bina ala barakatillah, yóbbu ñu foo bëgg a dem ci barke bi Yàlla. Ndeysaan, yonentu sallallahu alayhi wa sallam soog a bég, soog a ndax mënul leen yóbbu te tàkkooruñu, te bu leen yóbboo ne duñu wax dara, waaye mandooma ca yegg daf daan diisoo sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di nekk dox leen te ngeen bég, Yàlla dig na ma benn ci ñaari kuréel yi. Wallahi la ka anni al aana anzuru ila masaari al qawmi, maa ngi mel ni nërmeelu waayu Quraysh maa ngi koy gis. Xoolal, xoolal, xoolal motivation boobu mu jox leen, xoolal nafsiya boobu, xoolal tahfiz boobu, waaw, xoolal ni mu yëgatee seen ruux ba yokk seen njàmbaar. Information bi fi mu leen ko joxee, foofu lañ ko soxlawee, mooy Yàlla dig na ma benn ci ñaari kuréel yi, gannaaw njëggu mi raw na, kon bële du raw. Waaw, ndeysaan, ñu jógee Zafiran nag, romb barab bu ñuy tuddee al asafir, jëm fu ñuy tuddee dëbb, ña ngay continuer ba jege Badr. Foofu nag ñu wàcc. Yonentu sallallahu alayhi wasallam mook Abu Bakr ñu war a def benn étude ak xool environnement bi ak fan la li fi nan la war a demee, maanaam wàllu stratégie. Mu ànd ak moom ba yegg ci benn mag mu ñoo wax Sufyaan ad-Damri, di magum arab bu nekk ci mantaqa boobule. Yonentu laaj ko Ne ko loo xam ci Quraysh ak ci Muhammad ak àndandooram? Kooku xamul ne yonentu lay waxal sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko duma leen wax fekk waxu leen ma fu ngeen jógee. Yonentu ne ko wax ñu, boo paree ñu wax la fu ñu jógee. Mu ne ko azaka bi zak, naka kon noonu la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko wax nañ ma ne ma Muhammad ak àndandoor mi génn nañu Madina tel ak tel dat. Su fekkee loolu dëgg la, bés ni ki tey barab sangam lañ war a nekk, muy barab bi yonentu nekk mook Abubakar ak ay saxaaba. Wax nañ ne ma Quraysh génn nañ dat tel ay tel. Su fekkee loolu dëgg la, tey ñu ngi ci barab sàngam, te mooy barab boobu mooy ca gannaaw rek, mooy id antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa, wa hum bil udwati al quswa wa rakbu asfala minkum, ni ko sama borom nettalee ci suratul Anfal. Biñ paree ñuy dem, mu ne déet, fu ngeen wax leen ma buñ paree ñu ne leen waa yéen yéenay ñan, maanaam fu ngeen jógee? Ñu ne ko nahnu mimma. Gis nga beneen stratégie, waxuñ lu du dëgg, waaye lañ ko wax mënut caa xamee lu tax mu xam ne kii Muhammad ak Abubakar la, ndax bu ko xamee buñ ko la bu ko ay noon laajee mu wax ko. Ñu ne ko nahnu min ma, ñu ngi jógee ci ma. Ma nag dafay jamtalu, am na barab bu tudd ma, waaye ma mooy firi ndox tamit, te ñun ñëpp Yàlla ak ñu bind minal ma, wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Ndeysaan, ba ñu delloo, Ali ibn Abi Talib ak Zubayr génn ak Saad ibn Abi Waqas. Am na ndoxum ci ñëw ci teen Badr. Xam nga Badr dafa am ay teen yu ko wër, moo tax ñu koy wax ab yaaru Badr. Lu tax ñuy tuddee loolu Badr foofu Badr nag? Ñu ne waaju tuddoon Badr moo leen moomoon. Ñii ne déedéet, dafa ndox mi dafa selloon ba mel ni weeru Badr moo doon tolloog moom, dégg nga. Waaye ña dëkkee foofu, selon Waqidi, nee na Badr daal tur bi xamuñ cosaan li, waaye li xew mooy dëkk la. Yonentu nag sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, bi nga xamee ne wàcc nañu ñoom ci barab boobule, fi nga xam ni fa la xeex ba di amee si, ndax Quraysh tamit ña nga jege foofule. Ana lan moo xew? Pour wax la yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama duuloon dictateur, waaye ku amoon ouverture la, lu dul bu ko Yàlla waxyo. Bi nga xamee ne wàcc nañu, Xubaab ne ko ndax fii Yàlla la ko digal wala stratégie la rek? Mu ne ko stratégie la rek. Mu ne ko kon nañ dem ci tel ou tel, muy al udwatu dunya. Nga xam ne mu ne ko fii bu Yàlla ji tawee, dégg nga, dafay ratax, te fële bu maanaam ci kaw bu Yàlla ji tawee dafay ratax, ci suuf bu Yàlla ji tawee dafay dëgër. Mu ne ko tamit teen yi nañ leen def ci suñu gannaaw, fak sakk leen bii ñu koy naanee. Ñoom bu ñëwee fekk dox nañ seen diggante ak teen yi, duñ am fuñ naanee. Aliyu ak Saad ak Zubair biñ demee gis ay xale Quraysh ñoo xam ne dañ ñëwoon di wut si ndox, ñu jël leen indi leen di leen laaj. Fekk yonentoo ngi julli di leen dégg. Ñu ne ko yéen fu ngeen jóge? Ñu ne ñun dañuy wutal Quraysh ndox, ñoo ñu yónni. Gëmuñu leen, ndax booba ñoom ba léegi ñu ngi gëm ne war nañoo mën a jot ci njëgg mi, duwul ne armée bi la ñuy dajeek. Ala kulli xaalin gëmuñu leen. Xaw ma sax ndax loolu la am déet, waaye loolu lay niru, ndax buñ leen waxee ne déedéet Abu Sufyaan lañ àndal, ñu bàyyi leen. Yonentu bi buñ leen waxaatee fu ngeen kii, ñu ne Quraysh, ñu dóor leen. Abu Sufyaan lañ àndal, ñu bàyyi leen. Yonentu bi mu sëlmalee ne leen buñ leen waxee dëgg ngeen dóor leen, buñ leen fenee ngeen bàyyi leen. Wallahi wax nañ dëgg, Quraysh lañ àndal. Ñu ne wax nañ dëgg de, Quraysh ñu ngi fii ci gannaaw, ni ko Yàlla firee wala ni mu ko tuddee al udwatul quswa.
Yonentu sallallahu alayhi wa sallam laaj leen nuñ toll. Ñu ne ko ah, bari nañ de, luy seen lim? Ñu ne ko xamuñu. Yonentu gis nga ni mu dem, ni mu doye waar sallallahu alayhi wa sallam, ni mu xel mi, ni mu ni maanaam daal tabarakallah. Waaw, yonentu Yàlla Muhammad moom boo xasee tudd bul tuddati dara, alayhi salaatu wassalaam. Min kulli wasfin hamidin haza afala tafdili rajaul baraya yowma muzdahami, ni ko suñu maam bu baax ba waxee Cheikh Alhaj Malik qaddasallahu sirra. Mu ne ko ñaata ci gëlëm la ñuy loj di ko dundee bés bu ne? Mu ne ko bés 9, bés 10. Yonentu kon ne ñu ngi ci diggante 900 ak 1000, kon diggante 900 la 1000. Loolu mooy mat nañ au moins julliti trois fois. Ñana ca nekk ci ashrafu Quraysh, ci njiiti Quraysh? Bu ne ko Utbatoo nga, ñu ne ko Utbatoo nga ca Ibnu Rabiata, Shaybatu Ibnu Rabiata, Abul Bukhtari Ibnu Hisham, Hakim Ibnu Hizam, Nawfal Ibnu Khuwaylid, Harith Ibnu Amir Ibnu Nawfal, Tuaymatu Ibnu Adi Ibnu Nawfal, Nadr Ibnu Alxaarith, Zamaatu Ibnu Laswad, Abu Jahal mooy Abul Hakam Ibnu Hisham, mooy Amr, mooy Abul Hakam, Umayya Ibnu Xalaf, Nabi Munabbih ibn al-Hajjaj, Suhayl ibn Amr, Amr ibn Abd Wudd. Yonentu daal di xool jullit yi ne leen hadihi makkatu qad alqat ilaykum aflaada kabidiha. Makka sànni nañ leen dogiti reesam yëpp. Maanaam xam nga dogitu rees doom lañ koy tuddee, waaye Makka lim amoon yëpp ñëw na. Loolu mooy ñii buñ alko Makka dootuñ mën a tenir jullit yi. Wax nañ leen ne Abu Sufyaan daw naag njëgg ma, yónnee na ne xeex jaratut ko. Abu Jahlin wax na waxam ju réy jooju, duñu dellu mukk fekk yegguñ Badar, sax fa 3 fan, rendi suñu gëlëm yi, lekk suñuy ñam, naan suñuy sàngara, suñu jànq ji tëggal ñu, feccal ñu, arab yépp ragal ñu. Bani Zuhrata nag bañ xamee loolu ñoom nanguwuñu, dañoo dellu. Jullit yi def nañu stratégie sakk teen yële, benn teen bi ñoom ñoo cay naan, ñële mënuñ caa yegsi. Bi julli bi yéeféer yegsee bëgg naan, ku mel ni Aswad ibn Abdul Asad ñëw ne fokk mu naan. Hamza ibn Abdul Muttalib moo ko tere, ba mu naree forcé moo ko rey. Ñu ngi nag yegsi, jullit yi def nañ faas ak yéeféer yi. Lenn ci lansaar bëgg a commencé xeex bi. Waa Makka ne yonent bi déedéet, ñii ñun suñuy nawle lañ soxla, génneel ñu suñuy nawle. Ana ñuy naw seen nawle? Mooy ñun waa Quraysh lañ bëgg nga indil ñu. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam xool leen. Hamzatu daal di génn, doomi Abdul Muttalib, Ubaydatu ibn al Xaaris doomi Abdul Muttalib, Ali ibn Abi Talib doomi Abdul Muttalib. Hamzatu doomi Abdul Muttalib, Ubaydatu doomi Xaaris doomi Abdul Muttalib, Ali doomi Abu Talib doomi Abdul Muttalib. Ñu janoog seeni nawle. Muy booba combat wu face à face la ñuy tàmbalee. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ran bi wax na leen ne ñi ci kanam, ñi ci topp seen ginnaaw nañ yore fett yi, ndax buñ demee ba face à face yi jeex, Quraysh bu ñu songeek seeni fett, ñii dañuy waaf rek, ñële commencé fett. Lépp yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci ndimbalu Yàlla moo ko plan. Ah, Hamzatu ci benn face à face yi rey Utbatu, Aliyu ci face à face yi rey Walid, Ubaydatu mook Shaybatu ci face à face yi ñu gaañante, waaye ñële mottali Shaybatu. Jullit yi naka la loolu am rek, yéeféer yi commencé taw ay fett ci seen kaw. Fekk yonent bi wax na leen plan ba ñu war a def. Ñoom it ñu attaqué ci lu dul lu yàgg rek, sama borom tabaraka wa taala may ndam jullit yi ba sangi Màkka yiñ tudd yépp ca lañ faatoo. Ca la Amr ibn Hisham di Abu Jahlin mi doon wax faatu ci loxoy Muaaz ak Muawid abna Afra. Ñoom bañ ñëwee ña ngay laaj Abdurahman ibn Awf kanay Abu Jahlin. Abdurahman ibn Awf ne ma ñaari xale ñoo ma seq, 16 at lañ am, maa ngi jaaxle woon, waaye biñ ma laajee ba ma joxoñ leen, ñu ne Xam dégg nañ dafa bañ yonantu, te suñ yaay nee na bu ñibbi mukk te reyuñ ko. Nee na ci laa yëgaat nag beneen motivation, ndigam xale yi ñooy wax li, te ñooñ effectivement ñoom ñoo rey Abu Jahlin. Abdullah ibn Mas'ud mottali ko ni ko ko yonantu sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca Makka, ne ko yaa koy rey. Te boobu Abdullah ibn Mas'ud, gis ngeen ni mu tuutee woon, bu rombee rek ñu koy ree naan kii de la Muhammad wax ne mooy rey Abul Hakam. Waaye ba nga xamee ne Abdullah ibn Mas'ud dem na gis ko, fekk ma nga ca coono ga di bëgg a dee, mu daal di yëg ci kaw dënnam, mu ne ko: yow yëg nga yëguwaay bu jafe, sàmmkatu gàtt bi, nan la yëf yi mel? Loolu la ko njëkk a laaj. Mu ne ko Yàlla may na ndam jullit yi noonu Yàlla bi. Mu daal di ko wax ne ko laqad irtaqayta martaqan sa'ban, yow sàmmkatu gàtt gi. Abdurahman Abdullah Ibnu Mas'ud dagg boppam. Ni nga xamee ne Bilal it Ibnu Rabah moo rey Umayyatu Ibnu Xalaf mi nga xam ne moo ko daan sonnal di ko mbugal ca Makka, te yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne ko ci sa loxo lay mujj. Yàlla wàccee ay malaaka ni mu ko waxee ngir ñu ñëw dalal xel yi ak tamit ngir ñu ñëw dimbale jullit yi. Junne yi malaaka ni ko Alquran waxee, sama borom dimbale leen ba ñu rey ci yéeféer yi 70 nit, jàpp ci ñoom 70. Jullit yi nag 14 rek ñoo ci shahid. Dégg nga, sama borom tabaraka wa taala dimbale l'islam, yonentu sallallahu alayhi wa sallam dellu Madina moog jullit yi ak ndam ak i prisonnier ak i ndambu ya nga xam ne jëlee nañ ko ca xare boobu. Ca yoon wa nag Nadr ibnul Xaaris doon noon bu rëy, ci lañ ko exécuté. Naka noonu Uqbatu Ibnu Abi Muayt, ñooñu nga xam ne ñoo doon noonu yi gënoon a sonnal yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mbindeef yu bëri dugg ci l'islam. Naafeq bu mel ni Abdullah Ibnu Ubay ci la tiitee moom it ba dugg ci l'islam ngir nëbbatu. Waaye yonentu lu jiitu Badr, Abdoulaye wujj la ko defoon, nangutoon a dugg ci l'islam. Abu Lahab mi nga xam ne ma nga Makka yi tamit, xam naa ne waxtu wi tabaraka wa tabarakallahu dab nañu, waaye bu ñuy wax yenn njàngat yiñ mën a jëlee ci Badr, dinañ leen wax moom disappointment ba mu am ak coono gim ko indil ak lam def ba mu demee ca Kaaba ga ak jaam ba mu dóor koo ko fayu ak la ko Ummul Fadli def ak feebar ba mu ca jëlee gannaaw ga. Lu matul semaine rek sama borom teg ko feebaru mbas boo xam ne ca la dee ba kenn sax mënu koo jege ngir rob ko, ngir bañ mu wàll la ak xet gu bon nga. Tabaarakallahu, Badra ngi noonu. Xëy na demain incha allahu dinañ jël yenn ci ay leçon yuñ ci mën a jànge ànd ak deewu noonu Yàlla yile ak ndamu xaritu Yàlla yile, te ñu jàngee ci ne démb mooy tey, tey mooy démb. Ni nga waxee ci njëlbeen gi, du histoire bu ñuy nettali rek wala, waaye nag wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi alhaqqu wa maw'ida wa dhikra lilmuminin. Wallahu tabaraka wa taala a'la wa a'lamu.
Fadilatu imam, macha Allah, ci ni ñu ko indilee, dafa mel ni lu duuf ci nag ji xajul ci cin li, ndax histoire Badar dafa yaatu. Xam naa incha Allah dinañu dellu si ngir indi xeetu jàngat yuñ ci mën a génne. Amoon na nitu Yàlla bu doon wax ni am ko te xamuloo ko, ñàkk ko te xam ko sax moo ko gën, ndax boo ko ñàkkee te xam ko sax di nga daw uti ji ko. Di wax ni léegi-léeg nit ki dina taxaw fële, yéeféer bi yore xeeram, jullit bi taxaw fële yore jamaawam ci loxoom, waaye dina fexe ñaawalal ko jamaawam bi ba màggal xeeram bi, ba jullit bi bàyyi fa jamaawam bi ba di xemmem xeeram bi. Kon nag Yàlla nañu Yàlla may ñu am dégg ak topp ba mën a ràññee li nga xam ne mooy ndono li ñu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaba yi bàyyil, te muy loo xam ne lu dëggu la, Lu wér la, lu am solo la. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Seen émission la woon Ummati Ummati, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm, incha Allah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.